Lii mooy ñaareelu tontu Pape Alé Niang jëmale ci waajooju Ousmane Sonko doon wax dafa fena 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 fen ba ñuul kukk. Waaye nag mooy fen. Nit ku ragalul Yàlla moom, gëm xaalis, gëm ay terrain, gëm ay immeuble, lu nekk rek mën ngaa jaay sa askan, mën nga jaay sa deret, mën nga jaay lu ne. Pape Alé Niang nee na dañu doon wax ay coup de théâtre fële ca tribunal bi Ziguinchor. Nee na nag information bi wér mi ngi nii. Kooku ñu doon wax Alaaji Saliou Faye, jàpp ne moom rakk la ca juge bee. Nee na loolu wérul. Kooku sax dafa nekkul, Saliou Faye boobu ci boppam nekkul adjoint maire. Mu jox la liste ñi nga xam ne ñoo nekk ay adjoint maire fële ca mairie bu Ziguinchor. Mi ngi nii: première, Aïda Bodian, Djibril Sonko, Oulimata Sidibé, Alassane Diédhiou, madame Fatma Niang, Bassirou Koli, Mariama Badji. En tout cas, ñi nga xam ne ñi ngi dund ci askan wi, di dund ci deretu askan wi, ñi ngi def lépp tout pour seen noos googu bu mu dañ. Ñun askan wi, ñu ne ñun ñi nekk ci tooñ, ci misère, di galeeru, ñun tamit nañ def tout ba ñooñu seen suñ xaalis boobu nga xam ne moom la ñuy dundee mu dellusiwaat ci ñun.